Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi, nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour, ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñaan ko mu defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri alaxira. Mbokk yi, ñu waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ni la li gën a neex lekk la, mbaa nga ni lem neex na, bëgg Seydina Muhammad a ko dàq. Ki amee boru luyaas at mbaa 2 at, ñu bëgg ko génne, war a jël si ay bagaasam, mu war a joxe 2 million wala million genn wàll, yorul dara, amul lu mu reeree, amul lu mu ndékkee, nga bettee ko 20 millions, 20 millions, ne ko yaa ko moom, day amee insomnie, du nelaw, mbégte gaay upp. Bëgg Seydina Muhammad a ko dàq. Li gën a neex, li gën a dal xel mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul tànk ginnaaw moom alayhi salaatu wasalaam. Boo ko bëggee ba yëg ko, sa àddina dina jag, sa alaxira dina jag. Moom alayhi salaatu wasalaam, laaj ko waa Médine ñaka teer woon teral ko, moo tax tey ñoo ko denc. Mbokk yi, dëkk bi gën a taaru, da ngay wax ni Madinatul Munawwara. Dëkk bi gën a leer, da ngay wax ni Madinatul Munawwara. Ana ñu ko bañoon? Ana ñi taxawoon pour ni dañ ko yàqal? Buxdul asafili lam yunaqis fadlahum bal zaadahum bayna al wara tafdila. Dañu ni buxdul asafili, bañuk way suufe ñi. Gis nga ku suufe bañ la, lu mu lay wàññi? Bañuk way suufe ñi, lam yunaqis fadlahu, du wàññi ci daraja yi ngëneelam dara moom alayhi salaatu wasalaam. Xanaa kay bal zaadahum bayna al wara tafdila, da koy dolli ci mbindee fi ak ngëneel, ñu koy gën a bëgg rek moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, na gaa yi noppalu. Inna siraaja iza abista bi dawihi yazdaadu fiihi dawuhu takmila. Mu ni inna siraaja, naka lamp, lamp, iza abista, ndéem yaa nga cay fo, bi daw ihi, ci leeraayam, yazdaadu, da koy dolli, fiihi, ca lamp ba, daw uhu, leer gu mat sëkk, takmila, muy gën a mat rek, muy gën a mat rek. Sa xaalis di jeex, ngay fay ay doomu aadama, ngay def lu bon, ngay teg say plan, di am ay coono, sa xaalis di jeex, waaye kële moom di gën a dem rek. Daw uhu takmila mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñaan ak moom. Waaw, ak ñaan ak moom. Kon yenn coono yi du ko jarati nag. Da ngay mën a, da ngay mujj dem ba da ngay mujj noppalu. Aha, day dem ba da ngay mujj noppalu. Waaw waaw. Ana ñu ko bañoon? Fàtte nañu seen armeel de, waaye fële boo fa demee xam ni tëraayam ba ndam kese la. Ay laaj misaan doy sunu waa ji, boo fa àggee moom sallallahu alayhi wa sallam, di nga xam ni tëraayam boobu ndam kese la. Waaw, ndam kese la moom rasulullahi. Waaw, kon lamp boo cay fo, leeraayu lamp ba day gën a dolliku, day gën a dolliku rek. Waaye boo fa àggee moom rasulullahi, di nga yëg xam ni tëraayam bii ndam kese la. Gaa yaa ngay sara xolle, ñii ngay jooy, nga gis xeetu or ga fa ne. Ñi fa demagul, maa ngi leen di ñaan ngeen dem fa. Ay waay, ñi dem ba noppi, Yàlla nañu dellu. Boo fa àggee di nga xam ni benn VIP doo nga am te mooy rasulullahi. Waaw, waaye ñi dëkkee mbon, di wax lu bon, gaaw leen tuub. Ñiy lekk alalu jirim ak di taxaw pour lekk miiraasu jàmbur yi, lekk alal ja di ci teg dil, def leen très attention. Ñi dul duddee lu lew, di tiryande xale yi, jël seen alalu bàyyi di ko lekk, di tiryande, di dóor martu, di nax nit, wala nga ni kii mën naa laa defal ndàngam te mënuloo ko, def leen très attention. Yàlla ëllëg nee na dinaa régler dërëm par dërëm. Summa la tusalunna yawma izin anin naimi. Naa leen laaj ca bés ba bum ci xéewal, dërëm par dërëm ñu réglé. Sa alal ji foo ko jëlee, dërëm bii foo ko jëlee, noo lijjanti ba am xaalis yaa? Yàlla nee na ma réglé. Te mbokk yi, dara du ko rëcc. Say marchandise bari na, sa conteneur fees na, mais attention, douanier bi bët bi ñëw na, dara du ko romb. Alaaj bi sàndoo ci caméra bi ba suba ak jàmm.